Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi fajjara fi qulubi awliyaihi yanabi'a alhikmati wal asrar wa afada alayhim min ma'ini qudsihi nafa'is alma'arif wal anwar. والسلامان الأكملان على خيرة الأنبياء والأخيار، سيدنا ومولانا محمد نور البصائر والأبصار، وعلى آله وصحابته الأبرار، ورضي الله عن الختم المحمدي الأكبر شيخ الشيوخ ينبوع الحقائق ومعدن الأذكار مولانا سيدي أبا العباس أحمد التجاني، وعن خليفتهما الناصر لطريقته في جميع القرى والأمصار شيخ الشيوخ أبي إسحاق علم الأعلام وشيخ مشايخ الإسلام سيدي ومولاي الحاج إبراهيم النياس ابن مولانا سيدي الحاج عبد الله خليفة أهل الله الأبرار. يا همة برهامة، احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد، الأخوة الحاضرون الحاضرات في هذه الحفلة الميمونة، آل شامن كربايدام ومن حوله من القرى والأمصار، نلقيكم أطيب التحية بالتقصير، ألا وهو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi imaamu dëkk bi di Alxaaji Omar bi tey. Buñ ko nuyoo, nuyu nañu waa dëkk bi yëpp, ndax dëkk bi ñuy julli yëpp ci ginnaawam la ñuy julli. Waaye ñu ngi nuyu alkaali dëkk bi, buñ ko nuyoo mu nuyu nañ waa dëkk bi yëpp ba tey. Dañuy gàttal rek nuyoo, ndax ñun moom suñ jotaay bi ñuy faral di xóotal ci nuyoo. Lu tax danaa koy faral di wax mooy ni ma xamee ñi may jàkkaarloog di wax waxtu wu ne, nga waxal leen ci kiy bëgg nga waxtaanee ko gënal ngay xóotu ci ay nuyoo, ndax al asama lam tazid maarifatan walakin lazatan. Bàyyi ne katabnaaha, comme ñun dañuy wax ñu ne xatabnaaha. Président daayira bi ñoo ngi lay nuyu bu baax, sunu nijaay oncle Ahmad bi tey. Waaye nuyu yi may def yëpp, ki ma ci war di jiital waxtu wu ne mooy suma xarit Cheikh Ahmad Soxna Thiam. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, waaye di nuyu it Cheikh Baye bi tey, Zakirul Kabir. Lu tax ma tànn leen nuyu leen, ñi xam-xam nañ ko. Waaye di nuyu bu baax suma xarit bii nga xam ne moo ma feggu, al allaama al imam Cheikh Youssoufa Samb, moom ñi mu àndal ñëpp, Yàlla jigéey wa man la falifoo. Di santaat Yàlla bu baax ci ñaan guñ ñaanoon daaw ne yal nañ fekkee ren. Alhamdulilah, fekkee nañ ko. Ñu toogaat fii pour wéttalante di lay suñu mag ji xaar di Cheikh Ibrahima Ndaw. Waaye xam naa ne da ngeen di wax rek soxna Daado mu gaaw génn toog fële, ma di ko catu bët léegoo lee. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax su dul loolu conférence bi mën naa jaxasoo. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, te danaa ko nuyuwaat ci kanam bu may jeexal, nuyuwaat ko encore. Waaw kay, loolu ngay def ndax waxtaan bi gën a neex. Fi Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mi nga xam ne fuñ toog di waxtaanee pour lu gën a mën a jëriñ nit ñi moo ci gën a gaaw. Kim doyloo muy sëriñam mu koy dundee muy Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Kilifa gu wàññeeku àdduna yëpp xam ko, fan yooyu ko def jotaay rek war nga koo jàng. Barke démb la woon bisab génnu àdduna Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, muy 17 fan ci weeri Shawwal. Defe naa tey lañ toll ci 19 wala 20. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu tàgge ñu ko tàgge goo xam ne boo xamee bàyyi da nga yëg ne jooy yam jooyoon ca barixa Seydi Ahmad Tidiane ca 1937 muy 1937, nga xam ne daf ne maa ngi jàkkaarloog sëriñ bi pour tàggatoo moom pour dem Makka, fa faadatil aynaani, sama ñaari bëti fees dal, wa xalabanil bukaa, ma mujj rek jooy not ma. Bàyyi ne may jooy xatta dahishtu, may jooy ba gëlëm. Dégg nga lu xew, wa saara ahla zawiyati, waa zawiya bi ci boppam ñoo mujj di rëcc ñëw ci Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim radiyallahu anhu, mu ne di fomp ay ronxañam di ko barkeel. Seydi Ahmad Tijaani moomu ñu ngi koy jaal képp kuy jullit, saa yu ñëwaatee beesaat ci ñun, ndax lu doy waar la. Bim bàttalee bàttaleen bi gën a siiw mooy ne ala alxaibi minni xusnukum am ala alxaadiri minkum haahuna. Waaye yéen ku fi nekkut ngeen di naqarlu, wala ku fi ne bi ma fi ne ngeen waroon a naqarlu nekk bi ma fi ne, waaye ngeen xaar ba ma dem. Mu ne leen laa tazunnu annani mayitukum laysa zaaka almayitu wallahi ana. Loolu ngeen ci naan sëriñ bi dem na, maa ngi giñ ne du man, du man de, man benn wurus laa woon. Dafa njëkk ne man maa nga ca ruuxu, ana fi ruuxi wa hada jasadi, man maa nga ca ruuxu, lii de sama jëmm la rek. Kaana sawbi wa xamisi zamana, sama mbubb la woon boo xam ne dama ko doon sol ab diir nekk fi. Man ab wurus laa buñ defoon ci benn dencukaay, dégg nga, tëj ma tëj goo xam ne dama mujj miin ñi ma nekkoon ak ci prison bi nekkoon fi. Addina prison la, bal sa jëmm ji nga ne prison la. Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu bis bi muy génn àddina daal di oo, comme ni ko Baye waxee, daa lana min as-sahbi haa'u, xool leen ma juróom ci taalibe yi. Gaa yi dem di oote ji ci ahlul xaas yi sax de, gaa yi dem di oote ji, mu ne baleen ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne inna fi zijtamaa qawmi nisaan laysa hada yajtaabuhu l umanaa. Damaa gis jigéen ñaa ngi ci kër gi te pour góor ñi ñëw di rek rek loo ak góor jigéen ñi, loolu ñu baax ñe nanguwuñ ko. Bàyyi ne kuy sàmmanteeg sharia ba si bisab génn àddina ngay sàmmanteeg sharia, kenn mus koo gis. Mu tëdd ba yàgg mu ne may leen ma ndox ma naan, ñu may ko ndox, mu daal di xippi xool xool saxaaba yi ne leen hada rasulullahi maa saxaabati fa qumu anni. Kii may gis ne yonent bi la, soo maam sallallahu alayhi wa sallam mi nga ànd ak saxaaba yi, jóg leen, jóg leen ngeen dem may ñu jóg dem. Dégg nga, mu nekk diir bam ne day di uyu ji boromam moom Mawlana Cheikh Seydi Abul Abbas Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Dégg nga, di dund goo xam ne nag dund gu barke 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 barke. Dégg nga, Mawlana Maam Khalifa Niass mi ngi tënk dundug Seydi Ahmad Tidiane Sy jaada hudan. Jaada hudan mooy maye na njub, sëriñ bi maye na njub. Jaada hudan boo ko calculé moo lay jox 80, 80 ans. Jaada hudan. Kon loolu rek lañ doon def entre parenthèse, ndax Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Baye wax nañu ne ki gën ci nit ñi wala ki gën a màndu ci nit ñi mooy ki gën a xam sama sëriñ Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Ndax moom Bëgg Cheikhu Tidiane ak bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, noonu la tabaxee këram. Wax na ko: bi xubbi rasulillahi taalu madinati ala almudni wal amsaari wal xayru yaxdu. Ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ci laa kaweele suma dëkk bii Madina, madinatu Cheikh al Islam radiyallahu anhu. Marhaban cheikhina, aleykum salaam, bismillah, bismillah. Bëgg yonent Yàlla Muhammad, marhaban, ñas ñas, ci laa kaweele suma dëkk bi, marhaban. Te nag jàmm rek ka fii xew. Bàyyi nee na te nag wal xayru hiw yaxdusu, moom rek moo fi am. Madina, madinatu zawil basair. Maa ngi nuyu waa Madina yi, sëti Cheikh al Islam yu teew yépp. Bàyyi nee na jàmm rek ka fay am. Loolu liñ ci mën a wax bari na, ndax bàyyi hitteem dafa nekk Medina lool, dëkkam boobee nga xam ne bés bañ ko sancee bees, nga xam ne ay sàkket ak ay néegi xët bi nga fa daan gis. Ay kàccoor jóg nañ ne dañuy lakk si dëkk bi. Nga yëg ne bàyyi ak maqaama bi ko Yàlla jox yëpp dafay wan doomu aadama yi ne man nit laa, dafay fagaru. Taarix nettali na ne Alaaji Ibrahima dafa génn taxaw ci buntu kër gi, daldi oote dëkk bi ne leen lu ngeen bañ mu yàqu indi leen ko sama kër, xale yu ndaw yi indi leen leen sama biir kër. Moom wóor na ko ne ñi yàq duñ egsi, waaye mi ngi won nit ñi ne nañ fagaru rek balaa daraay xew. Dara mës ta xew nag. Wal xayru yaxdis. Cheikhul Islam Mawlana Xaaji Ibrahim, ma ne loolu benn la. Ñaareel bi, Papa Cheikh Ahmad Tidiane mii nga xam ne nettali naa ko ay yoon, bi mu tesee wal joojo Njaay nen rëng la ko def, wal joojo jaaxaan ci toogum bi, te booba wal joojo kilifa la ci réew mi. Bi ko tubaab yi yégee dañ ne dañ koy ñëw jàpp, dañ koy tëj. Bi ñu woowee bàyyi ne ko sa doom Cheikh Tidiane oo nga ebal ko, dañ koo soxla, bu ñëwut nag danañ ko jël si, te bu ngeen amee dara lu ngeen ci bañ dañ ko boole ak yow. Ma ne ñoom xamuñ sama góor gi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Bàyyi na leen déedéet, Cheikh Tidiane mbéjut wal joojo de, wal joojo dafa ñàkk teggiin, man maa solu ci biir Cheikh Tidiane mbéj ko. Gaa yi ne ko ñun li ngay wax noonu xamuñ ko. Moo leen waaw baax na, daal teg téléphone radiyallahu anhu. Ñu jëkk benn tàkkusaan rek, Cheikh Ibrahim julli tàkkusaan ba pare, fekk mi ngi amoon ak gan. Mu ne gan gi ne ko ana sa oto? Mu ne ko muy nii. Mu ne ko kaay nga yóbbu ma ci buntu dëkk. Daal di dugg ci oto bi, daal di dugg ci oto bi ba monument bi fi mu nekk tey, ba monument bi fi mu nekk tey nii, fa la wax borom oto bi ne ko taxawal ci digg yoon wi nag, jàddu dem fen. Mu daal di taxaw, bàyyi taxaw rek radiyallahu anhu, taxaw rek. Ñu jëkk ba yàgg rek, nga xawoon ñu jëkk ba yàgg rek, ñu seen ñetti waa ji doon dawal moo ko wax, te moog bàyyi rek moo nekk ci oto bi. Mu ne mu seen ñetti oto yi soldat, ñett ñu ngi ñëw. Bàyyi bi mu gisee oto soldat yi, kurusam gi rek la jël daal di ko wuccax ne allahu akbar. Waa ji ne gisatuma benn oto. Wal xayru yaxdusu laa lay wax, Madina jàmm rek fay xew. Waaw, loolu laa lay firil, jàmm rek moo fay xew. Bi bàyyi ne allahu akbar, mu ne gisatul benn oto. Mu ne ñu toog ñetti fan ba ci ñeenteel ba tubaab yi oote ne Cheikh Ibrahim, ñun de dañu ebaloon suñuy ndaw, ñu ngi doon leen di suivre nag, di leen bàyyi xel, waaye biñ egsee ba sa territoire lañ gëj a xam ci ñoom dara, te tey la quatrième jour. Bàyyi na leen man li ngeen di wax xawma ci dara man, dégg nga. Ñu ne ko déedéet, ñun sax waxuñ loolu ngay wax noonu, ñun li ñu doon wax rek mooy décision bi ñu jëloon, dégg nga, di jéggalu rek, loolu moo taxoon ñuy wax. Bàyyi na leen waa baax na, daal teg téléphone. Kon Madina, dégg nga, wal xayru yaxdusu, jàmm rek moo fay xew. Ndax 1947, 1947, Maam Abdou Niang ak Maulana Cheikh Alhaji Mouhamad Zeynabu ak ñeneen wàññeeku. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu léeg ne mel na ni am na lu mu yëg. Waaw, te sax am na lu mu yëg, dégg nga, te sax am na lu mu yëg, ndax moom moo ko nettali radiyallahu anhu. Bàyyi ne ah Yàlla, rabbi, ah rabbi, fala tazarha xawiyatan. Yàlla, Madina ngi de, sa loxo laa ko teg, bu ko ba mu rab. Wal tuksiranna xayraha, bëri lal xiwi Madina, Medina bëri lal xiwi. Te xiwi wa gën a rëy Madina mooy kuñ ne Madina nga dëkk, kuñ ne Madina nga dëkk. Xam nga bëri na ku sori te Madina la dëkk, waaye bëri na ku jege te dëkkut Medina. Waaye kuñ ne Madina nga dëkk laa wax, day fekk ne bàyyi defar na sa xol bi yow. Day fekk ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu defar na sa xol bi ba Yàlla rek moo ci ne. Ndax wax nañ ne bés am na ku ko doon seet, fekk mi ngi leew na, dafa yónnee ne dab leen kooku di dem Madina, ne leen ko Madina mu ngi nii. Kon loolu mooy teg ci ne Madina képp ku ne ci li Mawlana Cheikh Ibrahima ne radiyallahu anhu rek Madina nga. Bàyyi ne fala tazarha xawiyatan wal tuksiranna xayraha suq lahum al arzaqa yaamuduuna jaamiuhum wallaha yaabuduuna. Yàlla indil leen wërsëg, wërsëg, indil leen wërsëg bu bari. Bés sama koy nettali di wax ne gis naa fu mu bind ne képp ku fonk jumaa ji di respecté wasifa yii, boo yëngatuwut ci dara sax dépassement la ko garanti. Fekk am na suma mag ju fa toog ne ma loolu maa la ci mat seede man, ndax man nekkuma ci dara. Lenn daal ci laa ne mooy bu julli jotee dinaa dem si jumaa ji julli ji, bu wasifa jotee danaa dem wasifa ji, bu xadara jotee danaa xadara ji. Fu ma naree ñàkk dépense rek téléphone bi dana yëngatu. Dégg nga ko, góor gu gàtt googu te am lu weex ak lu bula, dégg nga, rek ñu seen ko mu ne tong. Kon bàyyi buñ bëggee noppalu rek nañ ne ci lim ne, nañ ne ci lim ne, nañ ci ne. Te wax dëgg Yàlla nag fi mu ne nii réeree ko yombatut, ndax waxkat yaa ngi wax lool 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 pour ñu nekk ci li nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu loolu la bëgg ñu nekk. Loolu nag buñ ci nekkee bàyyi dana gërëm, te Mawlana Cheikh Ibrahim bu gërëmee, ku xam ngërmandel Baay da nga xam ne fii ngërmandel Baay mu fi. Bëri na koo xam ne léegoo léeg mu jaawale ngërmandel Mawlana Cheikh al Islam. Baay dafa mas a bind lettre Mawlana Cheikh Serigne Mbaye rahmatullahi alayhi ak maam Ousmane Ndiaye. Dégg nga, déglu lim leen wax bu baax. Dañ koo bind leetar ñoom am lu ñuy wax ak Baay, loolu duma ci dikk. Waaye bi mu leen di tontu, Baay daf na leen waqaftu ala maktubikuma, mag ñee déggoo woon te bëggante radiyallahu anhu, benn xalimba maam Ousmane Ndiaye ak Maulana, dégg nga, Cheikh Aboubacar Ibnu Alxaaji Abdoulaye maam Serigne Mbaye, ay doomam a ngi nii toog. Mu ne leen waqaftu ala maktubikuma, li ngeen bind gis naa ko, Ababacar wa Ousmane, wa li misli hada falyamal al aamiluuna. Lu mel nii nag ku bëgg a def dee ko def, lu mel nii ku bëgg a def dee ko def. Léegi yow noo koy firee yow maam Serigne Mbaye ak maam Ousmane Ndiaye lu ñu doon def déggoo bëgg bàyyi di ko xitmaal te déglul lim ciy teg bu baax, déglul bu leetar bi eggee nga xam. Daf ne fa inni usikum, man de maa ngi leen di dénk jami'an yéen ñëpp. Waxut fa inni usikuma de, xam nga bi muy wax ne gis naa seen leetar bi daf ne maktuubakuma, waaye bi mu egsee si ndinkaane li daf ne jami'akum, maa ngi leen di dénk yéen ñëpp. Kon ñëpp nañ déglu. Mu ne wa usi nafsi, maa ngi dénk suma bopp bi taalluqi bi misli hada, ñe aju ci lu mel nii. Léegi nag lu mel noonu boo ko bëggee xam, demal nga gëstu taarixi maam Serigne Mbaye, taarixi Mawlana Cheikh Ousmane Ndiaye, ñoom ci lan lañ nekkoon ak li ñuy bëri xam-xam yëpp. Xamuñ ko dut bàyyi, xamuñ lu dut liggéeyal Serigne, xamuñ lu dut bëggante ci seen biir ba bokkoon ca ña Baay waxoon ne buntu aljanna bu ngeen ko jiitu xantee bu kenn dugg te sa morom ñëwut. Waaw, buntu aljanna yéen ñii, dégg nga, nga xam ne lettre boobu ko ko bindoon mooy Juhaynatul Xabar Mawlana Seydi Ali rahmatullahi alayhi. Dégg nga, mu ne Baay daf nañu yéen ñii bu ngeen Njëkkante buntu aljana, kenn bum dugg te sa morom ñëw. Man sax bu ma leen fa jiitoo noonu lay demee. Man sax bu ma leen fa jiitoo noonu lay demee. Bàyyi am ngor, cheikhul islam moo am ngor. Ma ne radiyallahu anhu, mu ne leen watruku ankumul qiila wal qaala. Mbokk yi, dégg leen fii bu baax. Bàyyi na wax ju bëri ji, baleen ko. Werante garam place, baleen ko, amul benn njëriñ. Ndax kat nit ku nite wërta xëy wala muy gont ci loo xam ne njëriñam newu ci. Dégg nga, diw sàngam kay ba mu nekkee ci nangam, diw sàngam kay nangam léegi, diw sàngam kay ci nangam léegi la nekk, diw sàngam tam. Cheikh Ibrahima mu ne watrukul xiila wal qaala. Te waxoon na ca ajam ga ca rihla ba ne daa kulla qiilin wa qaalan kay ma tara manahijal wusuli. Fekk booba limaam Alaaji Abdullahi way juróom wax ne ana xalifatu Tijaani saani wa innani jubtu lahu almawaami, alhamdulillahi ala wusuli li faasa daari cheikhina almamuli, is durtuhu niltu minhu aluluma wa niltu minhu alfayda walfuhuma. Ci loolu la bàyyi dalee. Bàyyi daf ne alhamdulillahi ala wusuli li faasa daari cheikhina almamuli, cheikh Tijaani almutanaahi almuuli, kull albaraya ma lahum min suuli, barzaxu majdi alawliyaa aljili, fama siwa aljili fa kullu jiili. Ba pare ne fatruk maqaala di hawan wa qiili kay ma tara manahij alwusuli. Baxal ku naan qiila qaala. Qiila qaala baaxut, ndax qiila qaala mooy waxi yaakaar naa, mooy waxi yaakaar naa. Te fi mu ne li gën a bëri mooy koo dégg muy wax ay wax ba nga foog ne daf koo leer, boo toppee source bi day dégg mu ne lay dégg naa wala yaakaar na, te du la wan mukk kan la ko déggee wala kan la ko yaakaare. Ba Baye wax na maam Ousmane Ndiaye ak maam Serigne Mbaye, dégg nga, jaaree ci ñoom di wax ak mbooleem ku koy déglu ne leen watruku al qiila wal qaala, ba leen qiila qaale. Te qiila qaala dafay tere egg nit fi nga xam ne foofu la war a egg, ñu moytu ko bu baax. Bàyyi na laa taltafitu ila ma qiila fiya wala fiikum. Bu leen geesu mukk ci li ngeen di dégg ñu koy wax ci man wala ñu koy wax ci yéen. Kon yàgg na fi de. Bu leen geesu mukk ci li ngeen di dégg ñu di ko wax ci man. Ah, bàyyi nag loolu moom radiyallahu anhu teggihin lañ koy jëfandikoo. Dégg koo xam ne dafay wax ci Mawlana Cheikh Ibrahim lu duhut noonu, ñu ne tekk, loolu moom teggihin lañ fay jëfandikoo. Xam nga lu tax? Mawlana Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop dafa ànd ak benn délégation. Mawlana Alxaaji Abdullahi Al Khalifa mooy njiit la, Mawlana Serigne Mahmoud Ibrahim Niass mu nga ca ak ñeneen. Ñu dem Kuwait, liiral téeram ba Risaala ilal Kuwait. Boo ko liiree da nga ko ci fekk li ma lay nettali. Biñ demee ñu nettali leen genn góor bu ñuy wax al Oustaz Abdullahi Ali Mustafawi. Ñu ne ku bëri xam-xam la, waaye commerçant bu mag la, ñi ëpp xalal ci Kuwait ci la bokk, waaye kuy wax ci Cheikh Ibrahima lu mu xamut la, ku dang la, koo xam ne maanaam lim gëm mooy Cheikh Ibrahima Niass ci ay biddaa la ne, moom loolu la gëm. Gaa yi ne nañ fa dem. Mawlana Alxaaji Abdullahi ak fit wa ak njàmbaar ga, mu ne gaa yi nañ dem. Gaa yi ñëw fekk ko bitigam, lañ ko fekk bitigam, fa lañ ko fekk. Xoolal ma ponkal yi Cheikh Ibrahim yar, li leen leeral jaraloon, leeral maanaam leeral li bàyyi ne, xoolal lim leen jaraloon. Cheikh Ahmad Da Niass, maa ngi lay ziyaara. Man soxna Daadu seenu guma ko ba tey, seenu guma ko ci mbooloo mi de. Te waxoon naa ne buñ tolloo ci diggu conférence bi dinaa ko nuyuwaat, bu ñuy tëj dinaa ko nuyu. Waaw, baax na. Dégg nga, mu ne Alxaaji Abdullahi ne nañ dem. Mu ne ñu dem fekk ko ci bitig bi, dal di ko nuyu mu fay. Jërëjëf Cheikh Pape. Dal di ko nuyu mu fay leen. Mu ne leen fi ngeen jigéen, ñu ne ko Sénégal. Bismillah, yéen lu leen yëkkati? Ñu ne ko ñun dañuy dox ci oote diine islam.
Mu ne ah, yéen de seen Sénégal googu fu tumuranke la, xanaa nan ngeen def ba oote bii ba l'islam tasaaroo fa? Alxaaji Abdoulaye ne ko, wala Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop balaa muy wax, mu ne ko ñun de daje bu ñu am rek lu mu tuuti tuuti, moo xam ngénte la wala céet wala dëj wala dañ ciy profité waxal nit ñi dara ci seen diine pour ñu pratiquer ko. Waaye yéen kan mooy seen kilifa? Ñu ne ko waa ji ñuy wax déedéet. Bi mu ne kan mooy seen kilifa rek, Oustaz Ibrahima Diop daf ne Alxaaji Abdoulaye, sëriñ bi may ma ko, sëriñ bi may ma ko. Dégg nga, noonu la ko Oustaz waxee Alxaaji Abdoulaye ne ko may ma ko, yaani may ma affaire bi ma tontu. Alxaaji Abdoulaye ne ko Barham bismillah. Mu ne ko waaw, ñun sunu kilifa mooy ki ñuy ooxee Cheikh Ibrahim Niass. Ñii di ko ooxee Ibrahim, ñii naan Barham, ñii naan Abraham, te yëpp a ngi jógee ci Ibrahim. Nii la ko Oustaz Barham waxee, mooy Cheikh Ibrahim Niass, ñii naan ko Ibrahim, ñii naan ko Barham, ñii naan ko Abraham, te yooyu yëpp mi ngi jógee ci Ibrahim. Mu ne ko ñenn ñi naan ko Cheikhul Islam. Oustaz ko wax de, ñenn ñi naan ko Cheikhul Islam mooy suñ kilifa. Waa ji ne ko hee, kooku moom yim ne moom dégg naa ay biddaa ak ay. Oustaz ne ko day dafa nànk, dafa nànk, dafa nànk. Yow sa waxtaan wi fi mu gaaw a egg dafa sori, sa waxtaan wi fi mu gaaw a egg dafa sori. Xam nga lu tax mu ne ko dafa sori? Oustaz tegal ko ci ne ko ñun wax nañ ne la ay doomam lañ, ay ndawam lañ, léegi da ngay waxtaan ak ñun. Soo gisee si ñun lu baax nga xam ne moo ko def si ñun, boo gisee si ñun lu bon nga xam ne moo ko def si ñun, loo wax ci moom bu boobaa ñu d'accord. Boo gisee si ñun lu baax ak xam-xam nag, soo bëggee wax ci góor gi lu duhut noonu duñ ko nangu. Waaye soo gisee si ñun ak ndëngte ak ñàkk xam-xam, loo wax ci moom duñ ci man dara. Yow la ñuy déglu. Foofu dafa gaaw, dafa gaaw bu fa egsi. Cheikh Youssoufa soxna Daada ñëw na, mu ngi ne waaw, egsi na, gis naa ko. Cheikh Pape ñëw na, dégg nga? Waaw kay, dégg nga? Mu ne ko dafa gaaw, dafa gaaw, bul egsi foofu. Cheikh Ibrahim moo mën a yar bi zahiri shar'i wa nuuril mubiini wa rabbi salikina bila shakkin wala riyabi. Gis nga nuurul mubiin boobu, mboolem ku bàyyi xebal ci ngay dox. Moo tax waxoon naa ko, ma ne bàyyi bu daan tukki, bàyyi ñësam gi lay demee radiyallahu anhu, bàyyi gi jiitu Ibrahima topp ci radiyallahu anhu. Moo tax mu ne Oustaz Barham Diop ne ko ala, dégg nga Barham, yaa nga amee xalima? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bindal lii ma lay wax. Mu ne ko lan la? Mu ne ko wan nañ ma ne ñu ngi dem, urana nasiru wal xarakatu kulluha bi iznin sarixin min alxadrati allati taalamuuna amraha wa najaahu muxaqaqun. Ñun ne wan nañ ñu ne ñu ngi dem, waaye mboolem lu naa yoo am ci tukki mi, maanaam réussir am confirme nañ ko, confirmé nañ ko, te ñun départ agul. Moo tax bi muy tukki tukki mu rëy moomu, tukki Moyen-Orient mi nga xam ne réew yu bëri la bàyyi dem, fekk am na lu xew. Oustaz ne ko damaa bëggoon nga may ma ndigal ma joxe suma xalaat. Bàyyi daf ko ne mbooleem lu war a xew ci lu ndaw ak lu mag, jox naa la ndigal nga di ci wax sa xalaat. Yow lu xew rek wax ma ci dara, ndax amaat nañ ma ànd ak yéen dara di xew fekk nekkuma fi. Da nga bàyyi li mu wax, amaat na ma nekk ak yéen ñuy dem dara di xew fekk booba jàmbe effacé woon, nekkuma fi. Dégg nga, bàyyi day toog rek, dégg nga, nekk fi te newu fi. Moo tax bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ara annama alhaadi al amina ila huna qad itxafahu ma fata fikri wa xaatiri, araahu qad istawla ala almulki qaiman awsaafuhu min kulli batnin wa zahiri. Bàyyi ne fa Taaha wa rabbul bayti aynun wa innama yara al ayna aynan gaibun gayru xaadiri. Fa Taaha, yonent Yàlla Muhammad mii di Taaha wa rabbul bayti, maa ngi gën ci borom néeg bi ne aynun jëmm la. Dégg nga, jëmm la kay, xanaa jëmm dañ ko war ne mën a ne nikk. Mu ne wa innama yara al ayna, da ngay gis jëmm ja, nga gis ne jëmm la, fekk na gaibun gayru xaadir, nekku fa de, nekku fa. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop wax loola waaja gaa ji dugg, dégg nga, ca biir waxtaan wa ñoom ñaar wala ñoom moom ak Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop. Xam nga ku dëgër bopp dafa dëgër bopp, ku dëgër bopp moom dafa dëgër bopp. Waa ji Oustaz gars yi wax nañ ko ba convaincre ko.
Dégg nga, won ko ne Cheikh Ibrahim mooy kii. Te nag wax dëgg Yàlla du yàggu rek dama koy nettali, maa ngi koy wax ci gàmmu gi ci plateau TFM, di wax ne da ngay gis benn imam Kuwait muy taxaw taf photo Cheikhul Islam ci internet bi naan, dégg nga, waa ji di wax ne mooy Cheikhul Islam, waaw, yudaa annahu asqata kulla ma kallafahu rabbuhu. Dégg nga, dafay oote ne mboolem lu ko boromam digal, dégg nga, moom loolu wàcc na ko. Ba pare muy wax ne shafia la, shafia la, dafay ramm. Dégg nga, wax naan Yàlla daf koo jagleel te xam nga lu yoo xam qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrif. Loolu la waa ji déggut. Gis nga gaaña boo déggut seen wax yi rek jébbal leen leen ko. Kalaamul awliyaa ila stafamu li annani ana ana wa hum humu. Ku ko waxoon Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Dégg nga, waxi wàllu Yàlla boo déggut bàyyi leen ko rek. Te loolu xam nga ne bu ko waxee wàccee boppam rek moo tax mu di ko wax, ndax koo xam ne bàyyi ci yow la njëkk a def référence ci téeréem, boo ne déggoo waxee wàllu Yàlla yi da ngay wàccee sa bopp rek. Yaa ngi dégg, gis nga waa ji loolu mu seq ak Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop ak mbooloo ma, sëñ Mahmoud demaat fa beneen yoon mu seq ko sëriñ Mahmoud. Sëñ Mahmoud o Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop nettali ko ko Oustaz ne ah kii nag mënuñoo ñàkk a bind. Ci la bind al risala ilal Kuwait, bind ko ba pare ñëw won ko Maolana Cheikh Ibrahim, fekk ko mi ngi jëppal. Bi mu ko waxee bàyyi ne ko nañ gërëm waay, nañ ko gërëm bu baax. Oustaz ne ko ah bàyyi kooku li tax ñu di ko gërëm? Mu ne ko Baraam bu doonu toon ak moom li nga bind doo ko bind, te lii da nga ko war a bind. Waaw, lii nga bind nii bu doonu toon ak waa ji doo ko bind. Moo tax gars yi wax nañ ne am na ñu ne bàyyi ko wax sax, loolu leeru ma man parce que gisuma ko ci mbindam. Mais bu ñuy sant, bu ñu xëyee saa su ne war nañoo sant Iblis. Waaw, ndax moom may fexe ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo ci kaw suuf si. Dégg nga, loolu li ma doon wax rek mooy la ma la doon wax ci Maulana Cheikh Serigne Mbaye rahmatullahi alayhi, dégg nga, ak maam Ousmane Ndiaye. Bàyyi ne leen wala laa taltafitu ila ma qiila fiya wala fiikum, bu leen geesu mukk ci li ngeen di dégg ñi di ko wax ci man Ibrahim Niass. Lan la Baay wax? Lu dul Ibrahima Niass hëmb na dégg na ko, lu dul Ibrahima Niass hëmb na dégg na ko. Léeg-léeg nga gis taalibe Baay boo xam ne da nga koy gis mu jeex tàkk, lu ko jeexal dañuy wax ci moom, dañ koy lor, dañ koy tuumaal, dañ koy nangama naam. Bàyyi xel, fàttalikul sa sëriñ Maulana Cheikh al Islam. Rubba sinwin kuntu arju waslahu summa jafaani. Dégg nga ko, ara law maddaquuni bi muwaadil hunduwaani. Ah ah dégg nga bàyyi li mu wax, mu ne ak lu mën a xew lam yanaalu ma araadu. Gaa yi liñ bëgg duñ ko am mukk mukk. Xam nga luñ bëgg mooy bàyyi du nekk bàyyi, te bàyyi bàyyi la, te du dëñ di nekk bàyyi, te bàyyi lay doon forever. Ah, bàyyi lay masado radiyallahu taala anhu, ndax cër bi moom la ko Yàlla jox. Waaw, cër bi moom la ko Yàlla jox. Bàyyi ne bu leen geesu mukk ci li ñuy wax ci man ak yéen. Wala taqulu antum fi shaxsin abadan. Maa ngi leen di dénk ne bu leen wax ci benn waay dara. Déglu leen bàyyi Cheikh Ibrahim mu ne bu leen wax ci benn waay dara, bu leen wax ci kenn dara, maanaam même ku nekkul taalibe. Tey nag li xew mooy taalibe yi seen biir, dégg nga, da ngay toog dégg taalibe boo xam ne da ngay wax ci mbokkam taalibe boo xam ne billaay dara leer ko ci, te time booba mu jël di wax ca kooka bu rek la woon mbiri boppam moo doon gën a baax ci moom, wala mu téewoon kurusam zikar salaatul fatih, mu téewoon kurusam zikar salaatul fatih. Benn waaye daf maa oo téléphone, bi ma ooyee ne ma dafa am ñaari question, man dama lay déglu sa njàngale neex na ma, dafa am ñaari question yu ma amoon pour laaj la ko. Ma ne ko bismillah. Mu ne ma ñi nekk ci faydu bi di wax ne taalibe Baay lañ, naan ñooy xalifa Baay, loo xam ci ñoom, ak ñi nekk ci faydu bi di wax naan dañuy tëgg, loo xam ci ñoom. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ah, ma ne ko charta tariqa tijaan yëpp xam nga leen. Mu ne tekk yaa mu ne ah déedéet, mokkalu ma leen de. Ma ne ko boo ma ko laajee léegi ma wax la ko nga takk ko pour jéem koo mokkal, loolu ëpp itte ci yow. Ñooñu dañ di taalibe Baay moo tax ñu nekk ci lu ñu loolu rek. Léegi nag bi mu ne ma jërëjëf, ma ne ko waaye yow yaay kan ak foo dëkk?
Mu ne ma lu tax mat nga tontu ma pare door di ma ko laaj? Ma ne ko damaa bañoon di la laaj yaay kan, nga foog ne sama tontu li dama koy jagleel ñi bañ ñi. Waaw, te man ni man li ma ne ci laa ne man. Ba ma fëggee diggu guddi fekk ma may nelaw, ba ma ko laajee it lii laa lay tontu. Dégg nga, dañuy nekk rek ci loo xam ne amul benn njëriñ, du la jural dara, dara du la ko jural. Moo tax bàyyi ne wala taqulu antum fi shaxsin abadan, bu leen wax ci kenn dara, yéen moom bu leen wax ci kenn dara. Yoon wi leer na de, al amru waadixun fala ishkaal, wallahi yoon wi leer na, walakinama al ahwaau amat fa amat. Ndeysaan, dégg nga, bàyyi ne fatuul kalaama ka tayi sijilli lil kitaab. Gis nga wax yi nga xam ne da ngeen ko waroon a nekk di wax, lem leen ko comme ku amee ak basangam rek di ko lem, lem leen ko rek ngeen teg. Mag ñi lañ itte woon. Gis nga Koosi, ca Koosi ga, Koosi Mawlana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu, li gaa ñi nekkoon rek mooy jéem a xam Yàlla, wirde salaatul fatiha, toog di waxtaan ci maarifatu billahi, foo seen ñaar, foo seen ñett, foo seen mbooloo, loo leen dégg ñuy wax mooy ci Yàlla rek nga leen di dégg ñuy wax.
وصي نفسي بكوسي يا رب كوسي كوسا دواء كل نقوتي.
Wallahi. Dégg nga ko de.
وصي نفسي بكوسي يا رب كوسي إن كوسا دواء كل نقوتي.
Yaa ngi dégg Koosi, lépp lu xew ci taalibe yi Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon na ne foofu la cin la baxee. Te lii bi bàyyi di wax lii radiyallahu anhu, boobu ma nga gaañi foofa. Lépp lu ñu bàyyi wax loo xam ne lu ñuy jëriñ la, Koosi la ñu ko waxee radiyallahu taala anhu. Bàyyi ne teg ci ne wala tansibu fi'lan ila gayri alfaili almuxtaar, bu leen xaskane la jëf ci kudut ki nga xam ne moom mooy jëf te moom rek moo tànn, muy Yàlla. Loo am rek ne leen Yàlla la. Waaw, am na ñoo xam ne jekk njort lañ, bu bopp méttee sax ñu ne ah mbaa sànni fuñ ma kortu. Bopp bu méttee, bopp sax bu méttee duñ naan perde, dañ naan Cheikh Youssouf bindal ma foofu dara, Alaaji Abdoulaye amee foofu benn kii. Waaw, ah Fatiha baadu kulli ay, man de fan yii sama bopp bi dafay métti rek. Waaw, boo lijjanti jee affaire bi xaw a tag sax nga ne man de xam naa kamaromb la, xool gi ma xool xamoon naa ne yëfi di sotti. Dégg nga, xamoon naa ne yëfi di sotti. Waaw, dañoo dem ba mbir yi ci loxo nit ñi lañ ko teg. Bàyyi ne bu leen xaskanele jëf ji ci kudut ki nga xam ne mooy jëf te mooy borom bi subhaanahu wa taala. Dégg nga, te Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafa ne man bi ma xamee ne Yàlla mooy def mooy dindi, ma ragalatuma dara, ragalatuma dara. Te bàyyi ragalut, waxoon na ko ca lew na ñeseen. Dégg nga, bala fa xew xewee ñu jam ko xeer ba tànkam di génnee deret, bàyyi dafa ne ñii di def lii day buñ ma fekkoon xare ba dara ba xeej yéeg buntu xii wër ma, danañ xam ne man Ibrahima Niass ragaluma. Billahi, ma ne ko ñun ñi la topp sax ragaluñ. Billahi, ñun ñi la topp sax ragaluñ. Radiyallahu anhu. Bu leen xaskane la jëf yi ci kudut ki nga xam ne moom rek mooy jëf di alfail, mooy Yàlla al Muxtaar. Bàyyi ne wa ma faala fa huwa aljamil, lu mu def rek looloo gën. Yàlla moom lu mu def rek looloo gën. Te lim def mooy ne Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu anhu, xam nga wax na ko ne dafa am benn waay bu nettali ne dafa gént ca tukki ma Guinée 1947, 1947. Bàyyi ne dafa am benn waay boo xam ne dafa gis ne amal basitata ata mansuuran, addina bi yëpp dafa gis ak leer, dafa daj addina bi yëpp, leer gi dafa ñëw pour dimbale doomu aadama yi. Bàyyi ne summa raa bi janbihi zaljaani saaxibuhu, mu daal di gis ca cat leer ga jaam bii di wax ak yéen, ñu ne mooy borom leer. Xam nga lu ci sëriñ bi teg Cheikh Ibrahima, bàyyi daf ne wa jahratan raani, waa ji gis na ma de. Waaw, daf maa gis ca cat leer ga ñu ne maay borom leer bi. Bàyyi ne wa jahratan raani, waa ji gis na ma. Keneen gis na yonent Yàlla Muhammad dafa wàcc ci avion fii ci biir Sierra Leone. Keneen gis ne Cheikhu Tidiane yi dafa ñëw Sierra Leone. Ñoom ñëpp biñ xëyee dégg ne dëkk bi am na gan, ñu ñëw.
Biñ ñëwee ne yullu ci néeg bi fekk góor gi toog ak kaala gi ak faas yu jekk yi, Mawlana Cheikhul Islam radiyallahu taala an. Xool ko, xool leen sama waa ji, xool leen ko. Dégg nga fu mu nekk gan ñëpp dégg. Seydi Ali Cissé mu ne moom mooy sururu kullu taqiyin, mu ne Baay mooy sururu kullu taqiyin, mbégteel képp ko ragal Yàlla, xaw ma nag ko ragalut Yàlla. Dégg nga Baay ne ñoom ñëpp biñ ñëwee ci gén biñ géntee ñëw tey suma Baay Faal bi, waaw yal nga ko yàgg.
Asalaamaaleykum.
Waaw moom day.
Yéen a ngi déglu waaye déglu leen. Baye Niass, Baye Niass, Baye Niass, ngeen ne pat rek ne patos. Lu xew?
Xam ne nii la koy defee de.
Lii di muy wax, est-ce que yéen a koy dégg wala déglu leen ko? Fekk ngeen wax fii ni ma Baye Faal am ma jox ko.
Ndeysaan.
Bu yaakaar Baye Niass.
Yàlla nañ la fi yàgg fekk. Ma ne maa ngi tolloon ci Cheikhul Islam radiyallahu anhu. Gént yi gaayee gént, ñi mag lañ, ñi ndaw lañ. Waaye biñ xëyee ñoom ñëpp, biñ ñëwee fekk sëriñ bi fi mu toog ci néeg bi, Baay moo ko nettali, moo ne wa kulluhum xiina raani abbara ru'yahu bi wa zaaka xaqan bushra xaqiq lii wa lahum raja Rabbul baraya wifqa ma qad jaa. Baay ne ñoom ñëpp biñ ma gisee rek, ku ne yillu gis Baay rek daf ne ay man kii laa gisoon bi, ki géntoon Cheikhu Tidiane, ne ay man kii laa gisoon bi, ki géntoon yonent Yàlla Muhammad, ne ay man kii laa gisoon bi. Walinda wa ayni l yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi wa ahlu zamani kulluhum fadaraqiyan siwa man xala nahji asira hawaayi. Dégg nga, dégg nga Cheikh Ibrahim ne pourquoi pas, why not? Jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ne suma jëmmu. Dégg nga, ndax lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa royaat ci suma lépp. Ma ne gis nga loolu naqadi wut a firi. Dangay dégg ñu wax ko am ko naan ah Baye Niass kon mu ne mooy yonent bi, lu tax du mën a ne kii roye ba Marley rasta di solo comme moom, di mukki comme moom, di def yëpp ba foo seen photo ba Marley waa ji niru ba Marley. Ah, ak kenn ku nekk ku muy roy niru ko. Fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahun aw rabahun. Dégg nga, niru niru lu leen gaañat dee leen leen niru niru lu. Waaw, waa ji de niru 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 lu Baye Niass lan lay jural nit? Baye xool ko, xool sama waa ji, niru niru lu ko rek nga xool léegi foo romb ñu xool. Radiyallahu taala anhu. Waaw, fi ne xéefar yeeg ñëpp gaa yi wat paas te ci moom lañ ko jàng, ci moom lañ xamee ne ku sa yi am karaw am nga noo mën a def ba mu rafet ba nit ñi di la xool. Waaw, ci moom lañ ko xamee moom Cheikh Ibrahim di xeeñ ay parfum yoo xam ne jàng naa ci taarixi maam Omar Fati Diallo rahmatullahi alayhi ne mu ne dafa am parfum bu ko daan xeeñ, mu nettali ko Baye, Baye ne ko boobu mi ngi tudd atru sim sim, gëttub waa aljanna la. Loolu parfum waa aljanna la. Ma ne góor gi Baye mooy ponkal. Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop dafay dugg ci ak kër Dakar, bi mu séqee tànk bi ne fekk kër gii de salaatul fatihi mi ma fi xëy. La ilaha illallah. Ñu dem ba ci biir am ko laaj na waaw Oustaz, salaatul fatiha jim kim xeeñ ak ki ko liggéey ba muy xeeñ ñoom ñaar ku ci gën a doon jàmbaar? Mu sëgg ba yàgg mu ne ñoom ñaar ñëpp du jàmbaar, ki leen defaree jàmbaar. Waaw, ki leen defar moom mooy jàmbaar, te mooy suma waa ji Cheikhul Islam Mawlana Haji Ibrahim moo mën a defare. Waaw, bàyyi moo mën a defare góor ñëpp, moo leen liggéey. Waaw, moo xam góor gu feeñ la wala góor gu nëbbu la. Am na ñoo xam ne bàyyi naa nga wax na ko ci làmmañu maam Serigne Bay rahmatullahi alayhi, moo ko wax: saqaytu jamii al aarifina wa ma daraw bi annani ana saaqi bi kasi wa xaanati wa ma alimu anni almuraadu xaqiqatan fama alwasla illa baada iznin min xadrati. Waaw, maanaam daal aarif yëpp, man nag fii laay sëpp sama tànk man di wax ne kuy aarif rek bàyyi la nandal. Ku ngeen dégg mu ne waaye xam la Yàlla rek bàyyi ko xam radiyallahu anhu. Te Yàlla dogal na mbooleem mag muy tuumaal dara tey gannaawam bam jamono wanteeg Baay dafa nanguloon Baay radiyallahu anhu ci li ko Yàlla sédd. Moo tax wax naa ko suñ benn mbokku taalibe Tijaan, sëtëb Mawlaay Cheikh Alxaaji Omar Ndaw, mu bëri xam-xam, mu maandu ma la di waxtaan ci internet bi, ñëpp di ko dégg, mu ne Serigne Omar Ndaw mooy borom faydu bi. Ma ne ko góor gi bul wax loolu, bul tuumaal Serigne Omar. Serigne Omar Ndaw bu kuy wax loolu.
Ndax mi ngi jamono wante ak Cheikh Ibrahim, dégg nga, naar bi doon jàngale ca daaraam sax Baye moo ko yóbbu la radiyallahu anhu ngir déggoo gum déggoo Baye. Te Baye bi muy yóbbu naar bi, dégg nga, daf ko ne daf ko jox li mu koy jox yëpp, ne ko li ngeen miin fii nag newut foofa de. Dégg nga, soo demee li ma la jox ni bu jeexee xaw ma ma dolli. Te jàngaleelut Baye radiyallahu anhu. Dégg nga, ak yeneen i taarix yi dox seen diggante. Alaaji Omar nangu ne Baye cër bi Seydi Ahmad Tijaani, dégg nga, Yàlla doon ko dencoon ko. Dégg nga, Serigne Moussa Ka mu Cheikh Ahmadou Bamba ne yaa ahla Tijaani daw leen toppi Barhama gaaw ba léegi ngeen mel ni bal si sano Barhama. Dégg nga, kon cër boobu bu nekkee ci jamono di dox ba tey suñ jamono ji ñun ndaw yi ñu toog bëgg a wax diw sàngam mooy borom fay. Xam nga loolu du débat, du débat, du débat. Dégg nga, waaye nag liñ du xam ne mooy la Cheikhu Tijaani waxoon ne inna al fuyuda allati tafiidu min zaati sayyidi alwujudi tatalaqaaha zawaatu lanbiyaai wa kullu ma faada wa baraza min zawaati lanbiyaai tatalaqaahu zaati wa minni yatafarraqu ila jamii alxalqi min nachati alaalami ila nafxi fi suur. Dégg nga, lépp lu mëbbee ci pays Yàlla bi mi ngi daanu ci jëmmi sayyidul wujud yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu jugee foofa mi ngi daanu ci jëmmi yonent yi 124 000, 124,000. Lu jugee foofa man Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu maa koy def. Laa yushrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina. Géej ak Cheikhu Tidiane boobu mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Moo tax Abdullah waxoon ko ne ko gis nga toogu bii képp koo ci gis rek yow la doon xaar. Abdullah Abdul Hayy. Moo tax buñ nekkee di débat tey naan diw sàngam mooy sëriñ yi bàyyi Abdullah Abdul Hayy mooy, maa ngi ñaan loolu bu ci kenn wax sax, loolu du débat, loolu du débat. Waa ji ñeme bàyyi ku ñeme Mawlana Cheikh Ibrahim rek mooy lijjanti yooyu, ndax loolu ku koy wax bëri na loo mën a lijjanti. Man bi ma bëggee sëriñ bu ma xamal dimbale ma, man damaa dem wëri ko. Yow it waaw, ak yow mii di ma déglu, bi nga soxlaa sëriñ bu la defar noo def? Du da ngaa dem wëri ko. Watlub lañ la wax, watlub murabbiyan xabiran naasihan kaamila irfanin imaman salihan. Abdullah Wuldul Haaj moo jugee Mauritanie, takk ay bagaasam di wër Baay, ñëw ba Kawlax dal kër Alaaji Amidou Kan, leer gi réer ko ba bëgg ñibbi, ñu wax yu ko wax ak moom, ilham ko bopp ne ko julli ñaari rakka nga ñaan da nga ko gis. Mu ñaanaat génn rek seen leer dugg kër Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu. Mu dem toog ak Mawlana Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, ne ko dafa am lu may wër, xam naa ne du yow waaye soriwul la, sa njaboot lay doon, dooma ool njaboot gi ma gis leen. Muy oo ku yegg si rek Maam Alaaji présenté Mouhamadul Khalifa, kii mooy Aboubacar Awal, Mouhamad Zeynab, Mahmoud. Dégg nga, di lim di lim di lim bañ ne ñëpp jeex boo ñu ne Ibrahima mooy ku ndaw ki, Ibrahima mooy ku ndaw ki, Ibrahima waaw, sama waa ji Cheikh Ibrahima ñu ne mooy ku ndaw, waaw, ku ndaw koy toj dëkk bi. Dégg nga, mu ne Maam Alaaji jeex na ba waa ji li muy wër Maam Alaaji ko gën a xam. Mawlana Alaaji Abdoulaye mi gisoon Baye Fass ba ne ko Ibrahima looy def fii, moo gën a xam waa ji li muy ut radiyallahu anhu. Mu ne ko jeex na, mu ne waaw, mu ne déedéet des na. Moom it xam na dara ji, waaw, am na cër, xam na dara. Bi bàyyi ne tëll Maam Alaaji di ko présenté ni ko kii Ibrahima la tudd, bi ko bàyyi nuyoo dafa fàtte li ko Maam Alaaji wax, dafa tiit ba fàtte li ko Maam Alaaji wax, ne ko nga ne kii nu mu tudd, mu ne ko Ibrahima, mu ne ko Ibrahima, mu ne ko kii de mbir la ci mbir Yàlla yi, kii shay'un min shu'unil haqq, kii mbir la ci mbir Yàlla yi. Seen waxtaan wa yàgg gudd, naar bi dellu, ba mu delloo la dénk ay doomam ñoom Cheikh Mahamadul Misri, wax ak ñoom ne leen affaire bi gis naa ko, waaye dama koo ñaan ne ko bu mu oote, sama jant léegi mu sox, diw sàngam ak diw sàngam, maanaam moom Abdullah Abdul Haaj ak jeneen góor, ñun ñaar lay muñal suñu jant buy so rek mu génn. Ne ko Ibrahima maa ngi lay ñaan rek, bis boo xëyee dégg ne dee naa rek bu la neexee gontal oote, bis boo gontee dégg ne dee naa boo xëyee bu la neexal oote, suturaal ma rek, suturaal ma. Parce que booba mi si xutbaaniya radiyallahu anhu.
Ñaareelu yoon bi mu dikkee maam Khalifa la fa fekk. Mooy taarix bi ngay dégg ñuy wax ne daf ne mënumaa fanaan ci néegi tiwil yi, bu fekkee néegi ñax am na. Booba jàngat na kër gi ba xam ne Ibrahima fi am néegi ñax ak a branche Cheikhul Islam. Booba gaa ñi xamaguñ ne nit dana tabax étage ba ca kaw mu def néegam ñax ca kaw dafa féexloo. Booba bàyyi xam ne loolu bu yàgg radiyallahu anhu, gaa yi tabax ay néegi seng. Dégg nga, ba gaa ñi amagut néegi seng, moom moo daan tabax néegi seng. Bi gaa yi amee néegi seng mu bàyyi leen ko tabax néegi ñax radiyallahu anhu. Waaye naar bi ne man ci néegi ñax laa mën a fanaan. Mu ne ko ah, néegi ñax de Ibrahima ko fi am, xanaa mu génnaa wala? Mu ne déedéet, ñun ñaar mën nañoo nekk ci biir. Waaw, xam na waa ji. Mais kii lañu wax ne mooy Serigne Baye. Kii lañu wax ne mooy Serigne Baye radiyallahu anhu. Baye sëriñam kenn la, mooy Alaaji Abdullahi. Cheikhi wa walidi la wax, wa murshidi, sama sëriñ, sama wayjur, ki nga xam ne moo ma jubal, liggéey loo ko liggéey bu rëy. Foofu laa koy tëjee mbokk yi, ñu xam ne bu leen seetaan koo xam ne di ko xiim, dafay xoote ay karaama wala muy wax ay mbir, dégg nga, ak lum bëri bëri xalal, dégg nga. Borom xam-xam yi wax nañ ne su fekkoon ne xam-xam boo xam ne tam njub dafay jëriñ, konoon seytaane wala Yàlla lay dox. Law kaana al ilmu min duni tuqaa sharafun la kaana xayru ibadillahi iblis. Konoon ki gën ci nit ñi moo doon iblis. Bàyyi Maam Alaaji daf koo oo bis radiyallahu anhu ne ko bii mooy sama dernière mission bi ma lay sant. Mbokk yi nañ déglu loolu. Lii may nettali maa ngi ko jëlee ci xalimbaak Mawlana Alxaaji Abdullahi Al Khalifa, mi ngi sama kàggu yi. Këyit la goo xam ne bàyyi ko nettali doomam Alaaji Abdoulaye Niass bu bind ko, parce que bàyyi xam na ne mag ñi ànd ak moom ñëpp liñ amee ci moom liggéeyal ko moo tax ñu amee ko ci moom. Cheikh Ibrahima Alaaji maa ngi lay nettali li mujj a dox ci sa tooma sama way jur Alxaaji Abdullah. Mu ne dañoo toog bés rek julli fajar ba ñëw, ma oo waa kër gi yëpp ñu ñëw, ma oo sama yaay ak su jànqa jànqa ba raw na xëy ma jël na ndam la, ma oo ko mu ñëw, ñëpp taxaw. Mu ne ma Ibrahima, sama tool bi nekk barab sàngam liggéey nañ ko ba mu toll ci ngóob, dama bëgg yow nga dem góob ko, yow rek nga dem góob. Te taalibe Maam Alaaji yi dañ daan xëy ci tool boobu di ci indu di ci xëyaat, taalibe Maam Alaaji yëpp. Baay Maam Alaaji mi ngi bëgg a dem, waaye mi ngi bëgg a wan nit ñi kan mooy Ibrahima mu ndaw mi mu waxoon ne bu ma demee rek juróom-ñaari at rek su ma Ibrahima mu ndaw mi màgg ngeen xam ne kuñ may tëkkaleeg rek du ma morom. Maam Alaaji du moromi kenn, soolee fi ne rek. Waaye Mawlaana Alaaji Abdoulaye moo tax bés nit wax na ko ne ko Alaaji Abdoulaye xanaa da ngaa ragal bu tubaab yi nii rek nga daw daal di dugg Gambie wala nga dugg fi. Mooy leen man ak ragal Yàlla ma dénk loo xam ne mën naa ko wattu, bis bu ma ko wattoo bam ñoŋ rek diine islam xam ndam. Maam Alaaji wax lii moo tax bàyyi bi ñëwee moom dafa ne wa biya yurfa'u al-jawru al-azimu wa innahu bi faydiya yunaalu diinu raf'u liwaa'i. Waaw, ndëngte gi jubadi gi ci man lay dañu. Waaw, moo tax bëri na muqaddam tey buy def lu set lu sell, boo ko laajee taarixam da ngay fekk na ab bandi la woon, wala muy ab agresseur, wala muy mbalit muñ sànni woon ca àll ba. Waaw, bàyyi oona bés Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, Mawlana Cheikh Serigne Mbaye, Mawlana Seydi Ali, Mawlana Maam Ousmane Ndiaye, ne leen dama leen ni solal sagar. Ñu ne ko sagar bi lan la? Mu ne mooy sagar bi mooy nasrun min Allahi wa fathun qaribun. Sol leen mi ngi noonu bi himmati Seydi Ahmad Tidiane. Leetar la mu ma lool bi himmati Seydi Ahmad Tidiane, sol leen sagar boobu, sagarab nasrun min Allahi wa fathun qarib. Loolu nag moom xam naa damay toog bés rek ñëwal soo bàyyi Baye Ahmad Tidiane Thiam ne ko morceau boobu Baye wax ne solal na ko ñoom maam Ibra Fall, bëgg naa nga dimbale ma ci, ndax ñun xam nga mbind mi rek la ñuy xam. Dégg nga, mu ne Ibrahima sama tool balaa bëgg nga dem góobi ko, boo paree nga takk jox yi. Xam naa ñoom Omar ak Baba xamuñ jox. Nga takk jox yi, boo paree nga jaag ko. Jaag Saalum ñii dañuy wax jaag, ñii di wax ngat. Ah, Saalum dox naa ci ñaari boor yi, dégg nga. Ah waaw, ah bay naa tuuti de, dégg nga, ñii naan jaag, ñii naan ngat. Mu ne ko nga jaag ko. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne am na benn kaala gu ma amee woon, dama jël kaala gi takk ko, takkoo ko sama ndigg. Déglul, kaala balaa egsi si bopp fan lay ne. Bàyyi ne ma dugg ci àll bi, mu ne sama bàyyi daf ne ma nii la ko nettalee xalifa Alxaaji Abdullah, nii laa ko gisee ci mbindam Alxaaji Abdullah. Mu ne ko bu la mbokk dimbale, bu la taalibe dimbale, demal nga liggéey tool.
Mama su jànq ne hikkit di jooy. Maam Alaaji ne gees mama su jànq ne ko su jànq looy jooy? Mu ne ko man kat damaa xam ne góor Ibrahima ak Mahmoud rek laa ci am, waaye ragal Ibrahima dara lor ko ci àll bi. Bàyyi ne sama bàyyi tontuwut sama yaay sax, dafa waxu rek dugg néeg, dafa waxu rek dugg néeg. Bàyyi radiyallahu anhu ne ma dem ca tool ba di góob di góob fajar ba timis, lekkuma naanuma fajar ba timis. Kan ci ñun moo nangu lii? Sëriñ bi bu la ebaloon ngay liggéey fàtte la añ sax danga ay kii ci boppam la ne ku may liggéey lii fàtte ma añ. Ah, kii ci boppam la ne xaaral ma dem seeti keneen. Waaw, xaaral ma dem seeti keneen. Nga xam ne gars yi ni ñu jaaree ci toxalu léegi, waaw, fat fat ñu ne ay kii xamul dara, xaaral ma dem ci diw sàngam. Waaw, kii diw sàngam moo xew. Waaw, nañ ko seet de. Radiyallahu anhu. Yu ci bëri bakkan rek la, bakkan képp la képp. Waaw, bakkan rek la. Waaw, bakkan rek la. Cheikh Ibrahima ne soo bàyyi ndeke am na ñu ebal ci bëccëg bi ne leen dem leen xoolal ma Ibrahima ba xam kenn nekkul di ko dimbale. Mu ne gaañe ñoo nettali ne ñoom biñ ñëwee dañoo waaf ci ron gaj yi di seen baay. Ñoom waxtu yi nga xam ne daf daan leen fekk ñoom mbooloo mi ci góob, fekk na baay góob na tool bi ba ma ngay takk jox. Radiyallahu anhu. Ñoom biñ ñëwee dañu wax Maam Alaaji ne ko sëriñ bi sa doom ji du nit de. Képp kuy waxtaan ci baay bi yëpp da nga dem ba yàgg nga xalaat ne baay ji du nit, et pourtant du nit, waaye nit la nag. La waxoon yonent rek lañ koy ràngal basharun, waaye walaysa kal bashari sirful xaqiqi wa rabbi taha sammaahu. Dafa am jagle, nit la waaye dafa am jagle. Waaw, dafa am jagle. Jagle gi mooy lu ñëpp doon xaar, ñi yaakaar ne ay doge alquran koy maye, ñii foog ne yurde wu bëree koy maye, ñii foog ne liggéeyee koy maye, ñii foog ne lii koy maye, laa koy maye. Mu ñëw gëm ne man dallaka ala al amali faqad at'abak. Ku la tegtal liggéey bu bëri kooku sonal na la. Dégg nga, ku la tegtal liggéey bu bëri kooku daf laa sonal. Mu ne gaay ne Maam Alaaji Abdoulaye ne ko sa waa ji du nit de. Ñun daal gis nga fañ daan toll di pare ngo moom takkam jox ya ma ngay waaj a fat. Bàyyi ne ci noonu laa ci nekkee ba balaa julli fajar geneen bi, parce que Maam Alaaji bi mu ko yebal daf ko ne bala ñoo dajewaat ci suba ci fajar nag ma wax ne pare. Mu ne pare na moom balaa fajar, biñ julli fajar ba génn mu dajee ak baayam radiyallahu anhu ci yooni jàkka ji, jox ko la ko ne ko mission accomplie. Maa ko waxee noonu man Maam Alaaji, gaa yi daawuñ ko ñemee làkk français, man maa ko waxee noonu. Waaw, ndax ñu ne am na ko doon garde tool ya rek wattu ñëw ne ko bàyyi doo ku ma remplacé, mu ne ko yow yaa remplacé ma, yow yaa may làkk tubaab, dellul ca tool ya. Waaw, Maam Alaaji Abdoulaye moom noonu la tolloon tubaab radiyallahu anhu. Dégg nga, mu ne mu ñëw ne ko pare naa. Maam Alaaji ne nit ci loxoom bi ànd ak moom ba fam taxawoon ne oo leen gaa yëpp génn, mu ne oo leen Asu Jànq. Maam Asu Jànq génn, mu ne ko Ibrahima mii liggéey bi ma koy liggéeyloo mu lay jaaxal du dara lu dul dama bëgg ëllëg bu ma fi jugee lu ñuul ak lu weex, ku ñuul ak ku weex ñëpp su ko di ko liggéey, loolu rek la. Ba pare daal di raay bopp Cheikh Ibrahima ne ko yal na Yàlla defal njub. Moom ngay dégg sama baay li mu ko liggéeyal ba foog ne lu ne dana ma ko ñaanal, mu may ñaanal njub ba ma lépp wiisee laa xam ne njub mooy lépp. Rajo bi suus ci néegam ñuy jàllar bi antenne bi ba mu ne kocc, rajo bi normal, mu ne ci njub dana jëriñ bay jëriñ ab rajo nekk ci. Daawtu rabbi an yaumma hadi kullal wara wa yahmaduna saayi. Ñaan naa sama borom mu matal sama njub gi ci mbindeef yëpp. Man Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu moo tax fu mu mas a dem dañuy roy ci moom, dañuy roy ci moom, waaye moom amut lu muy royee ci kenn moom Cheikhul Islam. Ndax baayam Alaaji Abdullahi moo ne qulu li Ibrahima inna Allaha wahabahu bi gayri kasbi ahadin. Wax leen Ibrahima ne ko Yàllaa ko may te lim ko may kenn utalut ko ko, kenn utalut ko ko. Te baay dafa maandu, am yar, am teggiin, respecté baayam ba wax na Alxaaji Abdullahi ne ko lépp loo gis ñu nekk ci rek baal xel ne azaka la ci sa tooma, ci mbaax ak sa tooma Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu. Boo demee Makka na nga ko ñaanal de. Alxaaji Abdullahi ku jara wax jërëjëf la, waaye nee na bàyyi lim am kenn defalut ko ko kenn. Du ndey ju sëy, du bàyyi ju góorgóorlu, du ñaan Yàlla yu bëri, Dégg nga, moo tax jinneeg malaayika ak nit ñi xamuñ, dégg nga, xattuluñ maqaama ba. Ba Yàlla xooxee nitam yi ak jibaal ba mu leen xenee xen ba dañoo wondaalu ma xoo Barhama insul kaamil ne ko enul ma en bi ndax yow yaay kaamil. Kon Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu anhu lii mu digal mag ñii nga xam ne leetar bii nga xam ne ci laa pare, wax leen lim leen wax, baleen wax ji, baleen gaaram place yi, bu leen xaskane la wax ci ku ko waxut, dégg nga, bu leen wax ci derab benn waaye dara. Te moom waxoon na ne mazzaqu jildi jihaaran, yàq sa borom radiyallahu anhu mu ne xaaral, xam nga gars yi dañoo wax ne xotti nañ suma der, mu ne nañuy wax ne yàq nañ suma der, mazzaqu yàq nañ jildi suma der jihaaran ci janoog man di ma wax loo xam ne wóor na leen ne laalewu ma ci dara. Ku gis cheikhul islam Alaaji Ibrahima Niass, wax naa ko ci benn tànt boo xam ne la fay waa Tiwaawoon ak waa kër maam Cheikh Ahmadou Bamba ñoo fa ëpp. Bi ma waxee wax ji damaa jóg taxaw, ma ne sama mbokki murit yi ak sama mbokki taalibe maam Xaaji Malick Sy, dama bëgg ngeen tontu ma ndax lii waa ji wax ci Baye Niass dëgg la. Waa ji mu ne Baye xéefar, ndax nangu ngeen? Ñoom ñëpp taxaw ne ma loolu koy dama boobu jëli si sax. Te ki doon wax ne Baye xéefar la, moom nee na Tijaan la comme Baye radiyallahu anhu. Alaaji Ibrahima Niass mi nga xam ne bu ko yonent xamutoon du baax, kenn dana ko gis naan nga xam ne jàngkat yëpp ci moom la ñuy naanee. Dégg nga, buñ la laajee boo yërut téeréem wala nga déglu ko sax doo mën a tontu lu leer. Radiyallahu anhu. Fa lil ulamaai bi ilmikum imtidaadu bikum saaru. Dafa njëkk ne in kaana lin nabi aliyin baaban fa innakum lidal baabu baabun. Cheikhaani mooy wax, bu fekkee yonent koy dëkkab xam-xam, Ali yi buntu ba la, yow de buntu nga ca. Waaw, fa innakum lidal baabu baabun. Fa lil ulamaai bi ilmikum imtidaadu bikum saaru ida suilu ajaabu. Ci yow la ñuy mujjee buñ leen laajee ñi tontu. Moo tax da ngay pare ci conférence bi am ku la nuy sey soo waa ji toj nga fi de, nga commencé ah waaw man kay, ah man kay yaakaar ne dara nga waxoo dara, waxoo dara. Waaw, nu ko Ibi Diouf waxee, mu ne nettali waxi jàmbur jël ko xoggoor loo ko mën a tax. Dégg nga, ñëpp xoggoor affaire bi loolu rek la. Yëf yi bàyyi la, nañu wax nit ñi ne yëf yi bàyyi la, wax na wax ji, jëf na jëf ji. Yaa ngi dégg, balaa may dund nag, du ma wax balaa may dee de, ndax bëgguma dee, balaa may dund nag rek gis ku ne waxi baay ji laa leen bëgg a leeralal quoi. Waxi baay ji laa leen bëgg a leeral, waxi baay koo mën a leeral? Yow kay soo wax jee leeree ci waxi baay, waaye waxi Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu al amru waadixun, baay mës ta wax lu leer. Waaw, baay radiyallahu anhu léppam dafa leer, diineem dafa leer, tariqam dafa leer. Moo tax képp ku ma sa wax ci diine wala ci tariqa Seydi Ahmad Tijaani loo xam ne du wut noonu, daf lay tegal lu leer naññ naññ naññ, nga xam ne kii mooy làmmañu diine islam. Moo tax ba gaañe laajee ne yéen da ngeen ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, lan ngeen fa jëlee? Baay radiyallahu anhu moom mooy tontu, ndax mooy làmmañu yonent sallallahu alayhi wa sallam, ne man maa ne ñun de suñ jibe yi fees na, waaw, suñ poos yi fees na, suñ defukaay yëpp fees na, lépp lañ feesal ñun ñu ziyaare ji woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ki mooy Mawlana Cheikh al Islam. Dëkk bii di Thiamène, dëkkam Maam Alaaji Abdullahi Ñas la. Bi ma fi njëkkee toog waxtaan, wax naa ne ku fi dëkk booy bëgg di jéem ci dara, la ngay bëgg yàlla na nekk di lu baax, ndax ku fi ne loo jéem Yàlla mën na la cee defal tawfiq ngir barke bi fi ne ak barke ñi fi newoon. Waaw, dëkk bu barke gaay ña fa newoon ñoo tax. Dëkk boo xam ne moom Alaaji bàggante na fa, dëkk boo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima bàggante na fa radiyallahu anhu, dëgg-dëgg ku fa dëkk na nga xam yow yaay kan, xam ci loo war a ne ak ci loo wërta ne. Su boobaa dafay baax de. Dégg nga, am na conférence fii boo xam ne leetar bi laay bind waa Thiamène Kër Baay Daam ji moom laa jàng. Dégg nga, baa muuma ko. Kon nag waa Thiamène yëpp ñu ngi leen di nuyu, waaye nag waxoon naa ne soxna Daado lay tëjee, mu nga nële, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw waaw waaw. Marhaban, jërë ngeen jëf, macha Allah, jërë ngeen jëf.